Waaw.
Idriss Seck ak Khalifa Ababacar Sall ay candidats lañ bokk ci kujje politique yi, nee nañ ñoom ils sont meilleurs de leur génération. Ndax partagé nga avis boobu ak ñoom?
C'est que li ma si neex mooy seen génération weesu na, donc soxlawul commenter en fait. Seen génération ñoom weesu na.
Mais ñoom ba léegi jàpp nañ ci génération bi mujjee ñëw la ñu bokk.
Non.
Génération ñoom Ousmane Sonko.
Non.
Ñoom Boubacar Camara, Abdoul
Non, en fait, c'est-à-dire waxuma ko pour xas quoi. Très honnêtement, man ku ci génn def sa conférence de presse, dama jël sama temps, dama lay déglu. Di nga wax xëj na loo xam ne mën naa ko weddi, di nga wax loo xam ne mënuma ci d'accord, mais di nga wax loo xam ne tam mën naa ci jàng. Xam na dégg nga ma expliquer. Léegi seen génération dafa wees. Macky Sall tëj na seen génération. Loolu moo am.
Tëj seen génération.
Oui, loolu ñoom pour ñu xam ko yomb na. Nañu dem ci ANDS, xool maanaam recensement dëkk bi. Suñu xoolee ñaata mag moo am Sénégal ak ñaata ndaw moo am Sénégal, automatiquement ils ont les chiffres. C'est-à-dire compliqué wul. Xam nga mooy li ma la wax, moo tax ma ne la politique il faut nga am xam-xam bi, am lecture bi. Science la, du ay caaxaan. Nekkul da ngay toog nii am benn prétention ne ay oui damay mottali yéene gauche à droite, nga ne ay beignet orange la du beignet dugub. Yooyu jeex na ci Sénégal, loolu amatul. Léegi ñi nga doon toog ah seen waajur yi naa naan soo yeewoo voté Khalifa, soo yeewoo voté Idrissa, soo yeewoo voté Diouf, loolu jeex na. Man ni may yoree sama téléphone, yaa may dégg? Sama papa noonu la amee téléphone am. Li may jot ci information moom la jot ci information. Il a son choix, j'ai mon choix. Maintenant nag le vote alimentaire boobu jeex na de, amatul de. Moo tax la preuve, da ngay gis xale léegi ci télé yi dañuy jël benn t-shirt, dama ko sol parce que dañ ma fay 5000, dama téye lii parce que dañ ma jox 10 000. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que dañ koy def pour benn une heure de temps, lekk sa xaalis, après dem si yoon, ëllëg ku leen neex la ñuy wotal. Maintenant, si Idriss Seck est meilleur de sa génération, waaw. Si Khalifa Sall est meilleur de sa génération, waaw. Mais l'essentiel mooy que génération boobu noonu ñuy wax weesu na.
D'accord. Parti démocratique sénégalais bu Karim Wade am na doole ba léegi ci yenn zones yi ci Sénégal.
Non.
Tey presque ñi nga xam ne ñoo bokk ci benn groupement parlementaire dégg ci département yi, député yu bëri soutenir nañ la candidature de Amadou Ba. Est-ce que tamit loolu du affaiblir yéen tam seen force?
Amuñu doole, je t'explique. Gis nga.
PDS.
Dama lay jox Dama lay jox, non, bàyyi ma expliquer la, kaay ma wax la luy doole fii.
fi nekkoon.
Te loolu yëpp sama grand bi moo ko def, Sonko. Su ko deful woon heure bi nii, wax dëgg Yàlla, néew yi suuf lekk na leen bu yàgg.
Sonko lu mu def?
Sonko moo fekk ay cadavre politique, wiccax leen ndox ñi dekki. Loolu kese la sur le cas de PDS ak Khalifa Sall. Man moom je l'ai toujours dit, taw yàgg naa ko wax. Suñu wetam koy wax. Loolu mooy sa plus grande erreur. Heure bii lan moo des ci ginnaaw Khalifa Sall ak ginnaaw PDS? Maire yi leen Sonko gañeloo, ah la ñuy gérer seen militant. Maanaam ils ont des militants entretenus. Fii maire yi la plupart, man dama doon toog par exemple Paris, nga gis ay nit yoo xamante ne, exemple quoi, am nañu salaire ci maire te ñi ngi immigré Europe. Li may wax ni waa diaspora bi xam nañ ko. Wallahi.
Europe ba noppi am fii salaire.
Parce que mairie yi moo amul gestion bu administrative, gestion informelle la am, loxo ci poche la. Heure bi ñi fi nekk di saagaal Barth, ñi fi nekk di saagaal Khalifa yëpp, koo ci topp vérifier, minimalement mi ngi touché dara le mois. Du côté du PDS, c'est pareil. Neexul wax, ah, waxuma ko nag pour xaste wala pour xeeb de, wallahi waxuma ko loolu. Mais dama koy wax parce que dëgg la. On a des entretenus politiques en dehors des militants, on a des entretenus politiques, te loolu moo ne ci ginnaaw Khalifa Sall ak Barth, moo ne ci ginnaaw ak PDS. Amatuñu dara. Wax ji bëri na bëri de, mais amatuñu dara seen ginnaaw. La preuve, Khalifa Sall diggante 2017, 2018, 2019, lan la amul woon Dakar? Moo fi téye woon Dakar. Moo demoon Petersen xool leen ne leen waru leen fi nekk avec franchise. Mais loolu jeex na. Parce que entre temps daa am lu ci am. C'est fini. Khalifa il est fini. Idrissa il est fini. Nu mu tuddati?
Kama 2024 Boubacar.
Boubacar Camara jeex na. Nu kële nu mu tuddati? Karim Wade fini. Loolu c'est-à-dire loolu jeex na. Wax ñu nag xam lan la. Mooy dañ ko nar a xeex pour carrément won leen ko. Mais c'est fini. Mais Macky Sall xam na ne que ne li mu teg Sonko, su ko tegul woon, su ko xañul woon candidature et tout nii, mais waxatuñ ko. Instant bi lenn kese la ñu kott, mooy Sonko nekkul candidat. Fu mu ne nii loolu mooy seen branche bu ñu kott ñoom ñëpp, mais dañ ciy wadd incha Allah.
Mais pourtant ñoom seen mébét jamono ji mooy Ousmane Sonko nekkoon candidat. Gis nañ fi Abdou Mbow bi mu nekkee Assemblée nationale di xeex pour Karim Wade ak Sonko nekk candidat. Tey jii ñu ne des na beneen arme président de la République,
Non, loolu argumentaire la woon rek pour maanaam mën a expliquer ak faire patienter les Sénégalais dans leur majorité, parce que moom lañ Ousmane Sonko la ñu gëm que élection yi mën nañ koo dàq beneen app. Loolu argumentaire la woon, mais Macky nekk lu mu gëm. Macky heure bi nii dama lay expliquer affaire.
Jàpp nga ni gëmul ni
Macky lu mu gëm, lu mu gën a bëgg, du Diomaye nekk président, du Amadou Ba nekk président.
Lu mu bëgg?
Macky su sañoon ci biir xolam, ah, armée bi mooy jël pouvoir bi.
L'armée sénégalaise. Un coup d'état.
Ah, xaw ma nu mu ko mën defee de, mais wax na ko, xam nga toog na fi naan ay
Boo leen nangul dialogue, yeneen force jël réew mi.
soo leen nangul gi am na ay forces yi. Loolu moo ne ci xolam. Il l'a dit pas pour communiquer, ah, mais da koo rëcc. Loolu lu mu gëm la te lu mu bëgg la. Macky bañul dem de.
Bañul dem.
Waaw, mais dafa ragal après. Ragal bi nag mooy maanaam wóoluwul, te wóolu boobu nag da ko def de façon générale, du côté Sonko la wóolu, du côté Amadou Ba la wóolu, parce que Macky bis bu nekkatul président xam na.
Donc dafay expliquer entre vengeance et justice bi Ousmane Sonko doon tudd keroog. Dem na sax ba nan ko Diomaye moo gën a sedd ci ñoom que man.
Ah, loolu dëgg la. C'est comme je disais rek, man Sonko moo gën a sedd si ñoom que man. Nag man sama programme du ma sax dem ba defar lu ay prison sama programme mas nga gis loolu.
Pour ñoom.
Waaw, dama defar programme benn prison boo xam ne fii laa ko naroon def, Diamniadio, PVR, prison boo xam ne suuf si ban lay doon, dañ fay toog di ñaq mu neen neex di leen naqari, maanaam seen riba à la saako riba yëpp day siit. Tamit sama programme beneen boo xam tamit Diourbel la, prison des voleurs de la République, fii laa ko bëggoon def si Diamniadio, mooy fi ngay romb stade Abdoulaye Wade bi.
PVR.
Waaye prison da nga koy def de façon exemplaire, ku fa romb di ko gis, ñu ku fay dugg Dakar di génn Dakar, ñi seen ni fii nii sàccum ñiy sàcc askan bi ñoo fi nekk. Beneen bi, prison des voleurs à col blanc, maanaam mooy intermédiation homme d'affaires yeeg libanais, syrien, prête-nom, sàcc yooyu nga xam tamit ñoo gën a maanaam yàq dëkk bi tamit foofu. Mi ngi noonu, mais yàlla baax na, weesuwu la. L'essentiel mooy nañu déguerpir ñii rek, après ñu xool nu ñu doxalee. Mais vengeance du am.
Jàpp nga ni justice dina am, justice bi ñu soxla dëgg, justice bu indépendante.
Vengeance nekkul suñu yéene. Justice bu ñu soxla dëgg mooy lenn la: defar ay prison yu bees, parce que criminel ci dëkk yi dañoo bëri, ci dëkk bi dañoo bëri. Xam nga la moo grave mooy nekk ci dëkk, diw am na xaalis, diw am na tur, que c'est un saint, c'est faux. États-Unis soo fa demee nga nekk fa ministre wala nga nekk fa directeur nga sàcc, crime contre l'humanité la. Xamul tax dañuy jàppee ne xaalis bi nga sàcc nii, ah, mënoon na dundal ay sans-abri, mënoon na dëkkal ay sans-abri. Moo tax ku fa def benn détournement passible de, voilà, perpétuité. Du ay caaxaan. Europe c'est pareil. Te xam nga fan lay neexee? Soo nekkee ministre, nekk directeur wala nekk nit bu siiw foofu, maanaam tu deviens non seulement condamné, mais à titre d'exemple. Xam nga nit bu siiw moo gën a neex a wane exemple pour tout un peuple, toute une nation que leneen. Loolu lay neexee. Mais fii c'est le contraire. Fii da ngay sàcc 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 ba sa xol sedd.
Mais nga jàpp ni jël ñi nga xam ne dañu jàpp ni dañoo sàcc alalu askan bi, yóbbu leen ci ay prison, jàpp nga ni dina régler dara?
Mais bien sûr. Lan la? Mais attends, on est dans un pays qui a des lois.
Mais gis nañ ñoo xam ne dañuy fi jël alalu askan ñu tëj leen.
Non, non, xaaral, attends. Non, li non, bàyyi ma tontu la.
Ak Karim Wade mi 130 milliards kenn lijjantiwu ko léegi.
Non, bul ne kenn lijjantiw ko. Neel ci yàlla def mu nekk njiitu réew mi, nu mu ko lijjantee arrangé wul askan bi. Loolu ngay wax. Man suñu yàlla mayee ndam, Jomaay toog, ma toog ak Jomaay at Sonko, man leen hé, Karim daf ñuy fay suñu 138 milliards. Man leen hé, Khalifa daf ñuy fay suñu 1 milliard 800. Man loolu caaxaanuma ci. Xaalisu dëkk.
Mais wax ji yomb na, mais jëf ji est-ce que dina yomb? Wax ji mën naa yomb nii, mais jëfe ko.
Yéen da ngeen xamul état quoi. État du ay caaxaan de. Lan moo tere Karim Wade duggaat Sénégal? État moo ko tere duggaat Sénégal. État da koo sax tere mu audio WhatsApp. État lu mu bëgg ci nit day am. État du yàlla de. Yaa may dégg? Mais jege na yu bari ci pouvoiru yàlla. Wax ji xam nga lan la? Créer dëkk bu am justice. Dëkk boo xam ne am fi tur du tax nga nekk sàcc. Am fi tur du tax nga def lu la neex. Am fi tur du tax maanaam que da nga amal président bi njëriñ ci politique que da nga fay war a wëy di def lu la neex, di def lu la neex. Loolu mënul nekk, loolu du dëkk. Nañ ko tuddee nag lu leen neex, mais ce qui est sûr et certain mooy justice bu am du vengeance. Au contraire, la justice a été créée pour éviter la vengeance. Justice suñ ko créé éviter vengeance moo tax. Donc ñu bëri xam nañ ne fii vengeance am fi, xam lu am, maanaam alalu askan bi ñi ñuy goxi ko. Alal boobu noonu da nga ci am wàll, ma am ci wàll, keneen am ci wàll. 103 138 milliards yi ñuy jàppee Karim Wade, loolu suñ ko dugaloon ci trésor public, Ah, mën na neexal Korité Sénégalais yëpp, mën na neexal Tabaski Sénégalais yëpp yi ñëw, ci dund bu yomb, ci wàññi dund bi, ci wàññi courant bu wàññi woyofal bi ñuy seeral di si.
Wax ji ngay wax moom, bu ko Karim Wade déggee, ndax dina jàppale seen coalition bi?
C'est son problème. Karim Wade nitu système bi la. Karim Wade, je ne pense même pas que soxla nañ ko ci suñu coalition.
Soxla wala mbooloo.
Non, déglu ma, xaaral, c'est-à-dire nous, on est dans le qualitatif, pas dans le quantitatif. Te Karim Wade amul mbooloo bu ñu jaaxal, sérieusement. Karim Wade, PDS amuñu mbooloo bu ñu jaaxal. Faut être, voilà, nañu logique rek. Donc voilà, man gis nga, je suis un anti-système. Sama anti-système boobu dama koy argumenter, dama ciy wax lu leer lu Sénégal yi mën a dégg. Nekk ma fi nag di neexal wala di raay. Seen génération weesu na loolu, kenn jeexal na wax.
Cheikh Abdou Bara Dolly, député à l'Assemblée nationale, gis nañ yàgg na jàppale Ousmane Sonko. Tey nee na Amadou Ba lay jàppale, du jàppale Diomaye.
Am na si droit.
Mën na apporter dara Amadou Ba?
Bon, loolu moom Amadou Ba nañ ci xam dara jour élection yi, incha Allah. Mais li ma xam ba xam mooy Li ma non, bien sûr, parce que député la et tout, mais je veux dire am na droit jàppale ku ko neex.
yéen tamit.
On est en démocratie. Xam nga gars dañuy gëmloo ne la ay nous sommes dans la dictature, nu mu tuddati, nu ñu koy waxati waaye, dictature de la de la pensée unique.
pensée
Non, sëñ Bara Dolly kilifa la, ku ma jox respect et tout, am na droit jàppale Bassirou Diomaye, ah kii nu mu tuddati, Amadou Ba. Ni mu mënoon na jàppale Bassirou Diomaye, mënoon na jàppale Alioune Dia bu PUR, mënoon na jàppale ku ko neex, mais am na droit jàppale Amadou Ba. Man loolu du ma ko ci ŋàññi. Xam ne am solo mooy ñun zone yi nga xam ne xam nañ ne que fii ala kulli al moom mënuñ fee am défaite, ah. Ku fa bëgg dund le contraire, loolu sa choix la rek. Mais Touba Non, du ma dugg ci liste zone yi, mais Touba moom ala kulli àll xam nañ Touba nu ñu def ak Sonko, nu ñu def ak Pastef, nu ñu def ak ñun, loolu leer na.
Yan zone ngeen jàpp ni mënu leen fa am
Loolu moom élection yi wane na ko.
D'accord. En tant que nationaliste, gis nañ Bassirou Diomaye Faye ci programme am mu ne dafay jóge ci CFA dugg ci beneen monnaie. Ñu bëri critiqué nañ ko nag, nee na noonu lu yomb am na ñu dem sax ba jàpp ni dafay affecter l'économie sénégalaise. Ban xalaat nga ci am yow?
Bon, loolu man déjà si sama programme la bokk. Ñun en tant que nationaliste dañoo gëm ne dafa jot Sénégal am monnaie boppam. Gis nga dëkk yi nga gis ñu tekki ci àdduna yëpp, ñaar yi dañ ko am: seen monnaie bopp ak seen làkku bopp. Àdduna bi gisoo benn dëkk bu développé, bu avancé sans ñaar ñi, muy monnaie bopp ak seen langue bopp, amul. Man Sénégal dama gis ne Sénégal war na mën a am monnaie boppam benn, loolu dama ci appuyer bu baax. Ñaar, dama gis ne war nañ mën a am ay billets yoo xamante ne day génnee siñu maanaam xam-xam ak valeur ak maanaam dénkaane dëkk, maanaam ci kilifa yi, comme ni ko naar soo demee dëkku naar yi, da ngay gis seen billets yi, seen tuuru cheikh yu njëkk yi ñoo fa nekk, pas ci photo mais ci xayma boo xam ne da ngay xool xam ne diw mooy loolu. Te loolu suñu kilifa diine daanaka macha Allah am nañ ko. Da ngay gis maanaam ay lii wane xàmmeel ci yenn ethnie yi ak yenn yi. Mais suñu billet CFA bi nii, tubaab bi moo ko gérer, moo ko tënk, moo koy defar. Lan lañ ci defar? Teg ñu ay nitu àll, def ci ay animaux, du n'importe quoi. Loolu du xalaat. Maintenant nag technicité wu billet bi ci dooleem ak njëriñam, loolu Yàlla may nañu wërsëg bi, loolu lu mën a nekk la. C'est pas dans l'urgence lañ koy def comme ni ko programme bi expliqué. Nekkul dañ koy def dans un mois wala Bassirou day toog en moins de un an def ko. Non, daa am benn liggéey au préalable bu ko jiitu.
Processus lay nekk.
Voilà, pare ñu soog ko teg, parce que loolu politique la boo xam ne maanaam loolu moo arrangé Sénégal. Dañuy tàmm di joxe exemple ay dëkk bi am na monnaie avancé wul, dëkk bi am na monnaie avancé ci Afrique. Mais nañu dem Maroc. Maroc bi nii, monnaie moo ko tënkal boppam, moo ko géré boppam. Benn pàcc bi Sénégal fii la ko yaakaaree ci banque CBAO bi nii. Est-ce que Amérique wàllu expliqué benn pàcc ci monnaie Sénégal bii la ko yaakaaree ci banque CBAO bi nii. Ak sans compter yeneen sociétés yu mu fi am. Kon ñun Sénégal war nañ ko mën a am. Monnaie daf ñuy sauver si lépp. Day tax ñu moom suñu bopp ci lépp. Monnaie day tax entrepreneur sénégalais yi mën a concurrencer lu mel ni ay Eiffage ak yenn yi, am seen société, am seen entreprise. Day tax maanaam yenn industrie tamit mën na am seen bopp, ñu am suñu fulla bopp boo xam ne lu fi chinois bi soxla, pakistanais bi soxla fi, indien bi soxla, su ñëwee dañ koy ne au lieu nga koy jël di ko def si kone di yóbbu, dañ la fiy ubbil dañ.